Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Acca, jërëjëf mbokki internet yi, ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax bu jàmm si seen bi suñu xalaat TV, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax, tey amee vidéo yi, di commentaire, di partager, di nuyu mbokki internet yëpp yi ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen bi. Tey nag li leen ko faral di toppale nag ci wàllu làmb, nee naa la maa ngi fii ci Grand Dakar, ñëw seet si xale boo xam ne ndaanaan la, nekk di débuté ci làmb, waaye tamit di waajal bis diggante ak moom Baba Jaxal numéro 2, nekk journée boo xam ne Milano Production ñoo ko tëgg, mu war a am samedi le 7 décembre 2024 fee ci arène nationale. Grand combat bi mi ngi dox ci diggante Cité 205 ak ki nga xam ne moom mooy Modou Feugeula, ñoo war a bëree grand combat bi. Waaye moom mi di Yamaha war na ci dajante ki nga xam ne mooy Baba Jaxal numéro 2. Dañ koy bàyyi nag mu nuyu ak ñu koy seetaan. Mbër, nuyu na la, ziar la.
Ñu ngi lay fay. Ange billah, bismillah, ina wali yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmad Ibnu Ousmane Alkarazi Noreyni, jaaraama sunu baay Cerno borom daaru Chikori. Di sant sama wasila bu baax Serigne Modou Mbacke ibnu borom daaru Noreyni, naaru Yaamami Ndiaye, jàmbaari Chikori, ma koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wër. Waaw, di sant waa njabootu Seydina Ousmane gépp, waa Daaru Muxti, waa Chikori, xam nga, di sant Noreyni borom daaru, Seydina Ousmane borom daaru, ñu koy sant bu baax a baax. Xam nga, di sant waa Grand Dakar, ñaari tali, benn tali, xam nga, di nuyu ñëpp, Colobane, xam nga, waagu ñaay, waaw, nuyu nañ ñëpp daal, xam nga, di nuyu waa Xalaat TV bu baax, xam nga, di wax gars yi ñu commentaire, di abonné, waaw, di leen abonné, noonu la demee.
Yow moom fi téléspectateur dañuy gis say commentaire bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Di kontaan si yow bu baax a baax. Ñu gis ngay waajal bi sa diggante ak yaag Baba Jaxal numéro 2. Ngay waajalee sa bés.
Waaw, bés bi comme nañ daan waajalee bés rek. Waaw, waaye combat bi nag dafa nekk combat bu ñu fonk lool. Waaw, daanaka bëgguñ ci sax wax ju bari. Waaw, ndax bor la, dañoo amal gars yi bor. Waaw, te démb moo daaw a sàmm doomu ndey cikiri nee na ma bii duñ la ko may. Waaw, ndam foosu rek wala ñu rey la. Waaw, kon ñun xam nga xare lañ jëm. Incha Allah Baba Jaxal na bàyyi xel loolu bu baax. Waaw, xare lañ jëm. Ah, dëgg la. Ah.
Est-ce que bi ngay jël tamit xam nga ko?
Waaw, xam nañ ko, xam nañ ko bu baax, xam nañ ko Baba Jaxal, xam nañ ko bu baax a baax. Waaw, démb rek dugg naa biir këram, xamu si dara. Démb dugg naa biir këram parcelle. Waaw, côté pharmacie bi 22 bi, moom xam na li may wax bu baax. Waaw, non, du risque, ñun ay aliéné lañ, ñun nu ne la ñuy mel. Waaw, ñun ay baay daaru lañ, dañuy mel nu ne. Waaw, nu ne la ñuy mel, waaw. Non, du risque, du risque. Dem dugg naa ba gàlleem, ziar koog lépp, xamul ne man la. Bu gis ma bu baax te xamul ne man la. Waaw. Nee naa ko moom oto bu muy dugg sax, chauffeur bi koy yóbbaale man la, car rapide bi, apprenti bi koy yeb man la. Waaw, jaakatu gerte caaf ki koy jaay fonde ak cere guddi man la. Waaw, kon su ma nee démb dugg naa fa rek, dugg naa ba gàlleem démb rek, waaw, nga xam ne dugg naa fa daal, waaw. Combat bi déggoo moo daaw nee na ma combat bi ndam mbaa ñu rey la nga dee. Waaw, te loolu du ay caaxaan, loolu force la. Ñoom waaw, maanaam bor la boo xam ne dama ko ameel waa Grand Dakar te dama leen koy fay te daf ma jaral baxan. Waaw, ndem ñoom nee nañ ma combat bi moom duñ la ko may. Waaw, kon man soxlawu ma sax ñu may ma ko. Waaw, dama koy jëli incha Allah indil leen ko. Waaw. Waaw, làmb la ñu wax, bëre la ñu wax ak dóor. Waaw, bëre ak dóor la ñu wax. Waaw, lu mu laaj rek, lu mu aajoo rek. Waaw, en tout cas daal sukk na si ndab lu bari yax. Waaw, foo mu falang mbaa pudam galang yax. Waaw, moom nag xam naa ne amul dégg-dégg. Waaw, ndax borom dégg-dégg bu sori du yebal xelam. Waaw, du yebal noppam ndax léppam xelam. Waaw, amul dégg-dégg, loolu xam naa du ko mën a dégg. Waaw, na ma ni jàkka rek ba bés ba. Waaw. Waaw, ma aliyéene laa gisoo aliyéene yi xanaa. Waaw, ay aliyéene lañ. Gaa ay aliyéene lañ de, waaw. Baba Jaxal ngaaxa la, dañ koy teg xel. Ngaaxa la, dañ koy use. Dañ koy use, dañ koy teg xel.
Gis avance rek jël.
Combat bi na ko yomb de.
Waaw.
Yaa ngi woo nag li gars yi yaa ngi woo naa ci guuxum soow.
Noonu la demee moom, bu bëggee ñu taxaw 5 minutes, première 5 minutes, bu bëggee ñu bagaar ko, nañ na metti ñu rayante première 5 minutes yi. Déet déet, méttiwul si mu dañuy liggéey. Xam nga coach Peek dañuy teg lu metti aboo fiw.
Chaque jour dañuy teg lu métti, dañuy liggéey lu métti. Combat bi daf ñoo jaral. Barki Serigne Touba, dañuy daj lu méttee méttee métti. Waaw, lu métti la ñuy daj. Daf ñoo jaral lu mu mën a liggéey, lu mu liggéey na ko xeeb. Te xam ne aliéné bi la ko sekkal. Waaw, daw du ko tax a raw, dëggal boppam gaaw a dee. Mukk, déedéet. Moom matuma problème, moom matuma problème. Waaw, moom matuma problème, noonu la demee. Benn jooy la rek. Waaw, moom matuma problème. Ma la doomu yaa Mami Njaay. Jàmbaari Sikóor yi. Ah, jàmbaari borom daaru nooree ni yaa Mami Njaay, ñu koy sant bu baax a baax. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, yaa aliéné lañ. Xam nga nañ baa bés ba rek. Bu bés baa moom na dëggal boppam rek. Parcelle bi ma dalee mbapat ba tey maa seen bête noire. Mbëru parcelle mosuma daan. Waaw, ba ma dalee mbapat ba tey amul mbëru parcelle bu taxaw ne mas na maa daan, te mën naa see lim ñu bari ñoo xam ne daan naa leen mbapat.
Est-ce que ne ko moom moo war a ñëw dagg buumu jaam bi kon?
Déedéet, pareegul pour dagg buum bi, daggagul. Sama siège laa fay teg, pareeguma foofu.
Combat bi nee na dalaa nar a dóor ba nga tëddal sa bopp.
Na ko ji dégg, bu xeexee daj lu metti. Bilaa bu xeexee dootu ko defati. Bu xeexee daj lu metti.
Jàpp nga ne Baba Diakhal, yaa nga ne Baba Diakhal yaa ko mën.
Xeexa ma gën a kaay lekk. Xeexa ma gën a man dama doon xëy di tooñ di wut ku ma xeexal suba ba ngoon. Ñun Grand Dakar lañ dëkk, ci digg ñànga tang bi. Waaw, deretu gër gi moo fiy daw. Waaw. Waaw, Grand Dakar amul bandi, dëgg la. Grand Dakar amul bandi. Ay fii ay Baye Fall ñoo fi dëkk, ay Baye Daaru. Waaw, te Baye Fall mooy baayu bandi. Baye Fall moo jaaxal bandi. Ñun ay Baye Fall lañ. Waaw, ñun duñu ay bandi, duñu ay defkat. Waaw, fii ay Baye Fall ñoo fi nekk. Waaw, mais ay nante lañ nag. Waaw, ngaaxa bu ñu affronté dañ lay use. Barki borom daaru.
Kon daal combat bi moom li ma ko ngeen gisee, combat bi yéen nga ko nar a yóbbu.
Combat bi combat buy métti la. Moo tax ma ne sa waay lu mu mën na jàng xeex bu baax. Waaw, dafa nar a bagaar, dafa nar a xeex bu baax a baax.
Moom du la arrière benn pas.
Noonu la demee, moom na taxaw dëggal boppam. Man bugguma sax ñu jàppante, damaa bëgg ñu dóorante ba kenn tëdd, te moom mooy tëdd bu soobee Yàlla.
Am nga confiance, est-ce que ko sa boy ñoo la wër rek moo tax ngay wax?
Non, mooy loolu, ñun ay aliéné lañ. Ñun ay aliéné lañ, barke Serigne Touba. Ñun ay aliéné lañ. Waaw, ñun waaye Yàllay bukki du njoowaanuk tef. Waaw, maa ngay làq olof suba booba léegi nag déggul.
Non, moom dégg na li ngay wax.
Waaw, waaye Yàllay bukki du njoowaanuk tef. Waaw, na dëggal boppam rek.
Non, moom day dëggal boppam.
Waaw.
Yaakaar naa parcelle moom fa la dëggal boppam moom fa la fekk baax.
Waaw, wax rawatina digg ñàng tang bi fi mooy xolu Ndakaaru bi, big town. Déggoo, grand lañ la wax, Grand Dakar. Waaw, deretu gër gi mooy daw suñu yaram. Fii mooy xolu Ndakaaru, Grand Dakar. Position boo xoolee carte Dakar, position bi Grand Dakar mooy xolu Ndakaaru. Waaw, kon ñun ñoo ko fa am. Ñu daa am lu ñuy soxla si làmb ji, dama ko doon wax mais dama koy waxaat. Roi des arènes bi dañ ko soxla. Waaw, couronne bi moom la soxla. Te xoolal fa mu nekk, suñu bët ma nga fa. Dañuy jaar si yoon bi ba jëli ko. Waaw, couronne bi, couronne bi, couronne bi. Fa mu ne xam nañ ko, ñu fa mu nekk suñu bët a nga fa, teg nañ fa bët, teg nañ fa suñu bët.
Day bàyyi jox booy jox ay rakam yi téye.
Noonu demee, dañuy rampe bu moom bu ko joxewul ñu jël ko si moom, bu ko ku mu ko jox tamit ñu foqati ko si moom.
Moom instant yii moom xam naa ne moom mooy loolu.
Ah waaw, kon bu ku mu ko jox ñu foqati ko si moom.
Ñeme ngeen loolu.
Waaw, ñun sol ñu dañoo am objectif. Xam nga la mooy suñu objectif ci làmb? Sol couronne, toog ci trône, ne jërëjëfe borom Touba. Waaw, ñun loolu mooy suñu objectif. Waaw.
Combat bi ñaata séance nga koy entraîné?
Combat bi nag des fois ñu laal deux séances, des fois ñu laal trois séances ba quatre sax. Waaw, combat bi daf ñoo jaral.
Da ngaa nar a yéen ngeen lu diis.
Combat bi daf ñoo jaral laa. Damaa tooyoon fan yii, ba ma wéree yàggul. Damaa tooyoon fan yii. Faali moo ma faj, bi ma wéree yàggul. Waaw, damaa tooyoon fan yii ba gaa yi yaakaar damaa xawoon a dof sax ndax liggéey gu métti.
Gan gi de nee na da lay bàyyi nga rey sa bopp pare si diini, boo ñëwee mu xool ay seconde mu daal.
Waaw, Yàlla baax na, làmb ji soreetul, làmb ji soreetul. Lu mu yaakaar lay wax rek, waaye en tout cas daal man ma Yamaha maay wax ak moom. Waaw, sànq maa ngi koy wax, dama koy waxaat, waaye Yàllay bukki du njowaanuk tef. Na dëggal boppam, bu dëggalee boppam làmb ji di yàgg bu soobee Yàlla.
Yaakaar naa moom foog ci moom lay fekk baax.
Baax na kon, incha Allah na dëggal boppam.
Noo koy waajee?
Waaw, mobilisation nag dañuy woowaat autorités yi Grand Dakar, xam nga, ñaari tali, benn tali, xam nga, di nuyu suñu président écurie Pape Abdou Boy, xam nga, di woo monsieur le maire Jean Baptiste Diouf, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax ci combat bi, xam nga, di sant waa mairie Grand Dakar, ku si mel ni Grand Mbaye Thiéré, xam nga, Grand Thié, xam nga, ñoom Sabali, ñoom dañoo sonn si mbaru Grand Dakar yi. Waaw, ku fi am open press ñoom dañuy ñëw taxaw la, zéro organisation bi, xam nga, ku ci am làmb dañuy ñëw taxaw la.
Kon amuñu fay, amuñu seen fay. Monsieur le maire na leen jàpp bu baax, ñooñu ay vainqueur lañ. Xam nga, di woo Ndeye Sali, xam nga, Ndeye Sali Dieng, madame Ndeye Sali, madame la ministre, ñu ngi koy woo si combat bi, di ko woo, di ko wax mu jàpp si bu baax a baax. Yaas, suñu grand Yaas bu koñ saf sap, xam nga, yàgg nañoo jàppale, ñoom tam nañ koy woo si combat bi. Waaw, incha Allah. Waaw, mobilisation bi nag mi ngi nii, Grand Dakar, ñaari tali, benn tali, ñëpp pare nañ. Waa Kër Ndiaye Lo, ay car ñoo ngi waajal, gars yi ay bloc lañ jël pour ñëw si làmb ji. Stade bi, grand combat bi du ñu yóbbul dara. Grand combat bi du ñu yóbbul dara. Waaw, ñun leen rek la ñuy jooy, leen rek la ñuy jooy, maanaam tey jii ay tout tànk rek ñoo ñu wër. Waaw, xale yi rek ñoo ñu wër. Ñun ku ñu jàppale si bloc yi, loolu kese la ñuy jooy. Mais xoolal ñun Grand Dakar, ñaari tali, benn tali, waagu ñaay, Colobane, ñëpp a ngi suñu ginnaaw. Kër Ndiaye Lo, ñëpp a ngi suñu ginnaaw. Waaw, moo tax ñu naan autorité yi nañu jàppale.
Ndax gis nañ loolu, ndax gis nañ boo jógee, gis nañ mbooloo bi lay topp sa premier combat, sa deuxième combat, gis nañ mbooloo.
Dëgg la, dëgg la. Te combat bu si nekk nag, combat bu si nekk, ñi ma fi bàyyi ñooy ëpp. Ñi dem ba stade di taxaw si bunt bi mooy ëpp, te loolu gënaluñu. Xam nga, moo tax ñuy wax ñu jàppale ñu. Booy ndaw yi, booy yi 2000 2000 day metti si ñoom. Xam nga, nañ leen jàppale, ñu jënd bloc yi, ñu may ko booy yi, jënd, jël kaar yi dem stade. Combat bi midi dama bëgg a dem stade. Midi. Midi dama bëgg a dem stade, feesal stade bi, toog xaar. Combat bi sama combat la. Combat bi bor la. Ahmadou, jëwrin Ahmadou Menga nee na ma man soxlawuma dara, ndam rek laa soxla, loo bëgg laaj ma, mais ndam laa la sas, ndam. Waaw, te loolu force la. Waaw, kon ñun ndam tey jii, ñun bu ñu Yàlla bu ñu naree xañ, nañu rey stade jour boobu bu ñu ñibbisi. Barki borom Touba, ndam lañu soxla, ndam. Waaw, di wax mbokku taalibe yi nag, ndigal jib na Sikori, vendredi, samedi, dimanche, maam bi woote na foofu noonu, maanaam ci wàllum tool bi, xam nga, wàllum bàcc gerte yeeg, xam nga. Waaw, maam bi woote na le 23, samedi, dimanche, waaw, vendredi, samedi, dimanche. Waaw, di wax mbokku taalibe yi, ku lu baay daaru na nga ñëw jàpp si waa Miftahu Noreyni, xam nga, jëwriñ yeeg mbokku taalibe yëpp. Xam nga, sëñ bi woote na, ne leen dem, xam nga, ci tool yi, xam nga, jàpp si liggéey bi. Waaw, vendredi bi, samedi, dimanche, incha Allah, woo nañ mbokku taalibe yëpp. Waaw. Aja.
Ñu ngi laaj ñu waajalee combat bi. Waaye ñu ngi la ziar la.
Ñooy dëgg ziar, waaw, Baba Jaxal. Waa Jaxal say mbokk de ak yéene bi nga jël bu dof bi. Kii bu nga jàppee da ngay zembare comme say morom benn jooy, dégg nga. Xam nga fi nga dugg nag. Zembare, xam nga fi ñuy zembare yow. Dof fi nga jël de.
Baba Jaxal moo ko gën a dof nag instant bi.
Ñoo day wax lu leen neex rek. Mais kii moo gën a dof fuuf. Bu suuree tànk ne nga ñere mi ñu def ko benn jooy dem suñu yoon. Yomb, xam nga nu muy yombee yow.
Yomb ngeen ko de.
Bu yombee si ñun lay yomb.
Si yéen lay yomb.
Waaw.
Baba Jaxal dina leen teg lu tar.
Dañ koy dem daan ko dem suñu yoon.
Ah. Kon baax na, le 7 décembre yàggatul. Nuyu na la, ziar la.
Ñu lay fay.
Noo leen waajalee seen combat?
Combat bi lay ñëw daan dem si ñu yoon. Duñu sax nekk foofu naan ay day kii nii kii. Bu dee baax ñooy diriger, bu dee bëre day bëre dem daan si ñu yoon.
Yomb na de.
Waaw, ndax Baba Jaxal 2 na ñëw courage bara ñu daan ko ñu dem ñibbi, ndax xam ne ñoo gën a dof, ay alliés lañ.
Baba Jaxal moom day ñëw rek croiser.
Grand Dakar lañ dëkk de. Gër gër der bi mooy daw.
La yomb si yéen de.
Si seen ñooy diriger.
Ndax xam ngeen seen mbër dafa jóge ci naqar.
La set ñooy diriger. Naqar boobu nag dañ koy fay foos.
Day ñëw fay ko.
Waaw.
Waaw, nañ xool ba xam Baba Jaxal dina leen ko yombal.
Baba Jaxal 2 day xaar. Billaahi.
Day xaar.
Bu mag bi lañ soxla, Baba Jaxal 1 bu mag bi lañ soxla. Kooku lañ soxla.
La soxla wëndëg bu mag bi.
Bu mag bi lañ soxla. Kii benn jooy la. Kii da nga koy géem dem feneen.
Noonu lañ koy waajalee yi ci mobilisation yi, yéen ñi nga xam ne yéen a war a dem stade?
Ñun pare nañ ci lépp. Pare nañ ci lépp. Billaahi.
Kon daal la set moom da ngeen
La set day dem rek stade daan ñu ñëw. Billaahi wallaahi.
Waaw, kon baax na.
Ay daw rek.
Ñu ngi la ziar la.
Waaw, ñu lay delloo ziar.
Noo leen waajalee la set?
Ñun kay, ñun instant kay, ñun kay instant moom naaj moom. Pare nañ. Yooyu mooy ñun moom instant yi lañ mooy métti quoi. Waa Grand Dakar yi ma nañ jàppale yow ma si boole gi.
Mooy yoon.
Mooy yoon bu moom ba ñun kii ma kii ko combat am yëpp bu booy bay dem stade moom mooy ñu dugg. Ah, mooy ñu dugg, moom mooy ñu dugg lu ñu ëpp ñu ko lu ñu dugg. Barki Seydina Mohamed, xanaa dugal lu ma la ñun fi lañ dëkk gër. Xanaa dugal ñuy dàq ci ay ponkal ñuy daw. May ñuy dàq ci ay ponkal ñuy daw. Ma leen dàq ñu ñuy wadal may for. Ñuy dugg si ay gaale may ñu loxoti. Bay c'est bon naa ba booy. Looy wax nii booy si interview ngay toog. Ba Yàlla boobu la jàppee moom mooy da lay zembare ko say morom. Barki Seydina Mohamed. Yow a kese tous nag.
Rek. Koy dàq ci ay ponkal ñuy daw nag.
Yéen a ngi wax rek.
Billaahi wallaahi.
Ñoo lay fay bu baax waay.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Nice nii billaahi. Waaw, le 7 ñu ngi koy waajal dem jël li ñu moom la ñëwaat, billaahi wallaahi.
Moom le 7.
Le 7 kay kon dañoo ko moom, billaahi.
Da ngeen wax yomb na de.
Barki Seydina Mohamed.
Yaa Baba Jaxal day ñëw rek croiser la bara bàyyi leen bàyyi leen.
Waaye boobu noonu benn jooy la. Combat bi lu def sax 5 minutes ñu daan ko laa la wax nii.
Non, 5 minutes.
Billaahi.
Baba moom nee na moom ci ay secondes la leen di daan.
Instant yii nii wax bee fi nekk rek. Instant yii wax bee fi nekk moo xam na ni sax day daan moom mii di wax ak yéen nii. Billaahi, barki Yàlla.
Kon baax na, le 7 yàggatul.
Ay baax rek.
Ñu bàyyi la ngeen Rek.
Déggoo ñuy wax.
Joxal kenn rek.
Billaahi, mooy loolu. Waa delloo nañ siyaar. Lépp kul ñooy nii. Waa non, bul wax looy waajalee, neel nan la ñuy waajalee victoire bi. Waaw, non déedéet, lii ñun ñoo ko moom. Nee naa lii làmb kaña la, nu mu def kama dal ko. Billaay wallaay taalaay bërëb bi kii dafa teg de, kii dafa teg leerul na bi, kii dafa teg, kii dafa dof. Bërëb bi nag day oxoroy di faamaay nam fi ku tëdd sa njëganaay xam nga gën a mën. Waaw, kon na bàyyi nantewu bi nag. Déggoo ma, ñaar ñoo xamante xamoo kañ ngeen di tàqalikoo, ku nekk na say wax lu rafet. Nee naa la vie c'est un scénario qu'on a déjà écrit, vous faites que passer. Lii dañ ko xoolal, dañ ko bind suñu dessin bu yàgg, ñoo ko moom. Mais quand on n'a pas nag ce que l'on veut, on se contente de ce que l'on a. Défaite bii nii ñoom amaana loo xamante ne sarax bu waroon génn la, te génn na ba pare nag. Nee naa la mayonnaise kenn du ko dank, te ketchup kenn du ko xëccoo, te duulin kenn du ko diwoo été. Voilà, te instant ñun ñooy été lan, moom dafa diwoo duulin. Waaw, dañ koy fekkee esat laxu ko. Waaw, na bàyyi xel bu baax luñ koy wax nag. La set déggoo neel victoire bi yàggatul. Loolu ngay wax, bàyyi di wax ay la set bi ñoo ko moom. Non, ñoo ko moom. Kii nu mu def day daanu. Waaw, apaco ko ma njaago mi ci naada. Waaw, na ci bàyyi xel nag, nante yi dëkk aliyaam nañ ko tegal loolu. Voilà.
Waaw, gars yi xam nañu li ñuy wax bu baax. Loolu demee gis nga ku yor ndaw bu tegoo si yoonu guddi te tënkamul ay tànkam, kooku ragalul fu mu jëm. Waaw, ñun deretu kër gi mooy daw suñu yaram. Waaw, moom ñaamin xoon ñàkk ni ñaam xoon lekk dee lekkul dee. Ñoo ko fa am, dañuy jël li ñu moom. Barki borom Touba, lekk dee ñaaxa lekk dee, ñaamin xoon ñàkk ni ñaam xoon. Waaw, noonu la fa demee. Waaw, ba jaxal dañ koy jaxal 40e jour bi lay comprendre, 40e jour bi ca lay comprendre. Waaw, 40e jour bi ñu ay aliéné lañ. Doomu yaamami Njaay ay aliéné lañ. Ay aliéné lañ, barki Serigne Touba, mooy loolu.
Looy wax promoteur bi nga xam ne moo taxawal sa combat mi Baba Milano?
Waaw, Baba Milano dama koy wax mu waajal rek, xam ne aliéné yaay ñëw, xam nga 313 aliéné bu neexee sax ñu divi ñoo ñu multiplier ko par deux. Waaw, 313 fois 2 aliéné nañ ñëw esat, nañu waajal, xam nga ñu ñëw yëngal esat, xam nga def lu ñu war ak moom yëpp. Waaw, ndax moom xam nga góor Yàlla la, xam nga mooy loolu, dañu koy ñaanal tawfeex rek, jàmbaar la. Waaw, ndaw la tamit, daan nekk comme ñun nekkee ay ndaw di liggéey, moom noonu la nekkee ndaw di liggéey quoi. Waaw, te ay journée yi neex noonu la demee. Moom dañ koy ñaanal tawfeex, xam nga dañ koy ñaanal bu ñu jugee si combat bi ñu bëre ko spécial wala ñu bëre ko grand combat, moom góor Yàlla la. Waaw, noonu la demee. Combat bi dañuy jël lu ñu moom, stade bi dañ koy duy ba mu fees. Cité 205 ak Modou Fëgala bu du ñu yóbbul dara, du ñu yóbbul dara laa la wax, du ñu yóbbul dara. Li ñu jël si ay bolok nii sax ñoom jëluñu ko. Ñun dañoo xam li nekk suñu ginnaaw. Esa maa ak cinq bolok te damay dolli yeneen ñett, damay dolli ay alliés rek ñoo ma topp. Gaa na si jàpp, autorité yi xam nga na si jàpp, barki Serigne Touba dañuy ñëw. Mooy loolu, xam nga, waaw, mooy loolu. Nga mayaat ñu woote rek. Waaw, nga may ñu woote rek. Ñu ngi woo waa kuréel Noreyni, ñu ngi woo waa kuréel Noreyni bu Grand Dakar, jëwrin Xaadim Meng, ñu ngi leen di woo waa kuréel Noreyni, mbokku taalibe yëpp di leen wax ñu fasaale ñu bu baax a baax. Kuréel Noreyni bu Colobane, kuréel Noreyni bu Grand Yoff, xam nga ñu ngi woo waa mbokku taalibe yëpp, bàyyi daaru yi kuluhum, ñu ngi leen di woo. Gars yi, rouge noir bi bëgg naa, xam nga mu saf sap. Rouge noir bi, derbeeg deret bi, yàpp bi kenn du ko lekk, dër bi kenn du ko jullee, ah mbaam des koy sëf. Waaw, loolu la fa demee. Rouge noir bi da bëgg naa mu flotté ci stade bi, fees fa dell, ñu ñëw jël lu ñu moom. Xam nga Mor Dégagé, Mor Dégagé, ma koy ñaanal ndam. Mor Dégagé Bentali, ma koy ñaanal Yàlla may ko ndam, moom day bëre suñu journée bi, ma koy ñaanal borom bi defal ko ndam. Xam nga ñu ngi woo autorité yëpp nag. Sànq maa ngay wax monsieur le maire Jean Diouf, xam nga Ndeye Saly Dieng, monsieur le ministre, xam madame le ministre, xam nga Yaas bu koñ saf sap, ñu ngi koy woo si combat bi. Aba Kara, ñu ngi gis taxawaayam ci jeunes yi, xam nga ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax. Met Shop, xam nga ñu ngi koy woo si combat bi. Monsieur le maire bu Sangalkam Pape Sow, ñu ngi koy woo. Waa 100% Kër Ndiaye Lo bi ñëpp woo nañ leen. Xam nga Ngaala Xuma, xam nga Grand Badou, Grand Badou tamit ñu ngi koy woo, Grand Badou bu Tëngéej FC. Xam nga Papa Jaxate Junior, Moom dafa sonn, sa combat day jënd bloc, xam nga, jox ma ma jël oto. Papa Jaxate jox ma lu may jox ma lu ñuy togg añ. Papa Jaxate ñu ngi koy sant bu baax. Moom bu ñu amoon 10 yu mel ni moom, kon instant bi Grand Dakar kenn waxatu ko. Barki Serigne Touba, ñu ngi koy sant bu baax. Xaaral tuuti, xam nga, woo nañ ñëpp. Malawi, xam nga, Malawi tamit ñu ngi leen di woo si combat bi. Sama waa koñ, waa Pinaro, xam nga, waa Ndiago, xam nga, waa koñu Brésil, xam nga, ñu woo ñëpp, xam nga, ñu woo waa Jangalaar, waa Diso, xam nga, waa kuréel gi jàppoo bi, Zona Taïba, woo nañ ñëpp. Combat bi nii xool dañoo dafa am lu ñu soxla, dañ ko war a jëli. Waaw, moo tax dañoo bëgg gaa yëpp mobiliser ñëw yoo ko ñu doole. Xam nga, woo nañ ñëpp, woo nañ ñëpp, ku ñu limul dañoo juum. Barki Serigne Touba, woo nañ waa Kër Ndiallo, maa ngay waxaat 100% bi ba ñoom Gorse, xam nga, Poulaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Sita Mambay, Weuz, Mor Saw. Mor Saw yaayam day jaay cere, dama faa ñëw di jënd cere, mënoo mbër boo ñëwatee bul jënd, saa yoo fi ñëwee ñëwal maire bi jox la. Xam nga, Mor maa ngi koy bëggee bu baax, ñoom Jaraaf ak, xam nga, Pape Diagne, xam nga, Ousso, Moustapha Diagana, gars yëpp, xam nga, maa leen di bëggee bu baax, di bëggee sama gars yi tamit, xam nga, waa Penaro Asiko maa leen di bëggee, ñoom maa ñoom mbapat ba fii Penaro Asiko, maa leen di woo si combat bi, di leen wax ñu waajal lu am doole. Ñoom Pinto, El Hadj Sinaay, xam nga, ñoom Messi, ñoom Baba Laskiri, xam nga, ñoom Omar, xam nga, Penaro Asiko ñëpp, waaw, ñoom Pinto, gars yëpp, xam nga, waaw, woo nañ ñëpp daal, ku lim juum. Xam nga, sama séeréer bi dama bëgg nga may ko, xam nga, benn 5 minutes wala benn 2 minutes rek mu am lu mu joxe, waaw.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp. Ñoom maa ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp, mbaru Grand Dakar yi ñëpp laay waxal, maa leen di nuyu, ñoom Caaco, ñoom Zumb, ñoom Këlëm Këlëm. Ah, amul découragé de, bul mos a découragé, defet day ñëw, waaye tamit beneen yoon da ngay daan. Baba Jaxal nag, yow la ñuy waxal de, yow aliéné bi nga ko séegal de, le jour combat bi di nga xam ne lu ko benke ñenkewu ko de, waaye lu ko dëba ko mokkal. Mosoo gis gaynde bu reculel béy. Yow buñ la jàppee ki ne la dóor dóor, waaye yow ma la jàppee yow dina la dóor, boo arrière boo génnu saako yi di nga sonn de booy.
Loolu ah. Tawfeex, aja aja, nice nice, waaw, c'est bon, waaw.
Waa gars yi, mi ngi noonu. Tey loolu lay indiloon. Ah, fii ñu ngi nee naa la maa ngi woon Grand Dakar, ñëw seet si champion bi ngay wax Yamaha 313 Baye Fall la nag. Waaw, nga gis ko mi ngi waajal nag bis diggante ak moo ko Baba Jaxal numéro 2. Yóbbante nag ay kàddu nag Baba Jaxal, xam naa ne nag le 7 décembre combat bi du yomb. Gars yi nag préparé nañ ko bu baax a baax, mais nag su du ma ñëw Grand Dakar te du ma nuyu ki nga xam ne mooy Aydara. Aydara dem gis nañ ko bu baax a baax, liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy def ci làmb ji. Aussi tamit ci mbëru Grand Dakar yi tamit gis nañ ko bu baax. Ñeneen ñi mu ngi jox, mu ngi xar tànk tëbéyam pour mbëri ñeneen ñi ñu xam leen. Kon loolu tamit dañ ko ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Suñu mbokk la, suñu xarit la tamit, gis nañ ko liggéey bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu gars yëpp, di leen waxaat nag ngeen di abonné bu baax a baax a baax ci chaîne bi, tey aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Nii la leen koy toppalee rek ak ci yeneen champion. Kon jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, di nuyu waa diaspora. Serigne Cheikh Sarr le marabout voyant, moom laay woowee the king of the ki Yàlla may xam-xam ci wàllum faj. Nee naa la foo teg sa loxo mi xasan bul fa bàyyi, fii la lépp di leere. Borom seet bu leer bi, Serigne Cheikh Sarr le guérisseur des maladies. Nee naa la hémorroïde, ulcère, prostate, lépp ci gàncax ak ay reen, cataracte, glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit. Duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp. Wooteel si numéro bi gaaw ngir mu saafaraw: 77 035 54 57, wala nga woote ci 77 736 76 21. Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb. Dama ne ki ko mën ak ki koy jéem du benn. The king of the king of the.